Toogi fa, def fa 5 weer, sawaal, sul xidati, sul xijati, muharam, safar dikk, ñu jàpp ko yóbbu ko. Kero bi muy dem la 5 septembre 1895, di bàyyi ko Mbakke Bari gii, woo ki nga xam ne mooy Serigne Mouhamadou Moustapha, Cheikh Mouhamadul Fadal, yëkkati loxoom yi te dee moom Cheikh Modou Bamba, teg leen, teg seen loxo ci seen bopp ya, ni leen: "Dénk naa leen Yàlla ak yonent bi alayhi salatu wasalaam ak seen baay Ceerno mii, maa ngay dem." Ni wërëñ. Kero ba Cheikh Modou Bamba demee, borom Daaru Muxti tàmbali ko, bu xëyee wàcce ñaari kaamilu alquran, bu ngoonee mu wàcc ñaari kaamilu alquran, ñuy def ay salatu ala nabi. Nga xam ne mag ñi booba jamono booba ni ñu yeewoo léegi, booba ca jamono booba léegi développement bi am nii xëy na mu toon, waaye wax nañ ni danoo waññoon lu mat 100, lu toll ci 100 xooxi bi wala ko lim bu ñu bëgg daal, dañ ko wañ teg seen kanam. Salatu gu daanu, kenn ku ne jël benn benn dot, bu jeexee ñu xam ne lim bu ñu bëgg mat na. Sëriñ Cheikh Ibra Faty nag wuuf njabootu Sëriñ Touba gi, nga xamee ne Sëriñ Touba da ko waxoon ni ko: "Yow Cheikh Ibra Faty, digal naa la ngay liggéeya mbay fii ma la bàyyi. Saa boo fi demee ba mënatoo fee nekk, foo la soob rek mën ngaa faa dem nga di fa liggéeya mbay." Cheikh Ibra Faty ànd ak njabootu Sëriñ Touba gi, fu mu dem, buy demee ngir bëgg ñu dogal ko tool, ñooñu duñ ko nangoo dogalub tool. Ngir li waral loolu mooy lan? Kenn ku nekk xam ne diggante Tuubaa beeg Cheikhul Khadim, te booba kenn waxuma, amul kenn koo xam ne nangoo ngaa mbokkoo Serigne Touba, waxuma la di ko yoral ak njabootam, ku dul Cheikh Ibra Faty. Mu ànd ak njaboot gi, fu mu dem duñu ko nangoo dalal, duñ ko nangoo joxub tool, kenn ñëpp seete ko daneerlu ko. Wax nañ ne am na bis boo xam ni moom Cheikh Ibrahima Faty cam sàq la fanaan ak njabootu borom Touba gi, jiital njaboot gi ci biir sàq mi, boofu ci buntu sàq mi, ngir lépp loo xam ne war na jëm si njabootu Serigne Touba gi yem ci kawam. Moom foofu la toll woon. Gis nga Cheikh Ibrahima Faty, ñeenti melokaan yi nga xam ne Serigne Touba da ko wax, nga xam ne bu ko murit bi amee rek muy dëgg-dëggi murit. Cheikh Ibrahima Faty ci boppam, ñeenti melokaan yooyu da ko am baam ci lu ca kenn amut. Loolu la Yàlla def. Xam nga Sëñ Touba dafa waxoon ni: sifaatu saadixil muridi bi iqtidaar arbahatun nazamtuha xawfa ixtiraar, asidqu fi mahabbati sayxi abad, summa imtidaalu amri aysu warat, wa tarkul iqtidaari mutlaqan wala bi baatina alay fi ma qad rawaw, wa mahahu salabul ixtiyaar lis sani bi la inkari. Xam nga Cheikh Modou Bamba loolu la waxoon. Ñeent yooyu ba ci njëkk mooy bëgg. Borom Daaru Muxti dafa bëggoon Sëñ Tuubaa bëgg gu wér cëng, nga xam ni yëmaliwu ko dara. Ndax sëñ borom Daaru Muxti dafa yàgg dégg li Sëñ Tuubaa waxoon. Sëñ Tuubaa daneen: "Bëgg gi ngeen ma bëgg, man bëgg gi ma leen bëgg du leen jariñ yéen, waaye yéen bëgg gi ngeen bëgg moo leen di jariñ." Loolu Sëñ Tuubaa waxoon. Loolu nag borom Daaru Muxti teel koo dégg, bëgg Sëñ Tuubaa lool, nga xam ni yëmaliwu ko dara. Bëgg gi nga ko bëgg nag, bala maa jàll danaa indi ñetti point ya ma waxoon. Ñeent laa limoon, benn laa génneegum. Bëgg gi mu ko bëgg laa lay leeralal tuuti noonu. Moom ci boppam borom Daaru Muxti dafa jël ñetti taawam, ñetti taawam la jël, muy Serigne Modou Awa Balla, Serigne Ibra Fat Ñang ak Serigne Mouhamadul Habib, boole ci benn bataaxel yénnee ko Serigne Touba ci njéeréem. Ba mu yeggee, Cheikh Modou Bamba bég lool ci mbir mooma, kontaan. Waaye nag daal di téye nag ki nga xam ne mooy Serigne Ibra Fat Ñang ak Cheikh Serigne Mouhamadul Habib, daal di yeewi Serigne Modou Awa Balla, ni ko: "Dama bëgg nga ñëw dem Daaru Muxti, boo demee nga yoral ma sa waajur woo ba noppi koo gis. Bu boobaa lépp loolu song yow Mouhamadou Awa Balla, xamal ni ci sama kaw la dal te xañu ma ci kenn. Na nga ànd ak sa waajur wa rek." Bu